Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor wi nga xam ne ci lañu nekk. Suñu jotaayu Almisbaax démb biñ ko yëkkati, ñi ngi doon waxtaane li ñuy wax dimbalante, waaye li nga xam ne moom la ñuy wax bennoo. Ñu ñëwoon ba agsi ci saar wi di suratul asri, doon tudd nag melo yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala melal na ko te bëgg ñi nga xam ne ñooy jullit yi ñu melowoo ko. Ma waxoon la ci melowu njëkk wi, ginnaaw bi suñ boroom subhaanahu wa taala giññee ci waxtu, muy temps ak ni muy roñe dundu nit, di am yu muy jël di yóbbu, waaye di am yu muy jël di indi, ba léeg-léeg kenn ci ñun dund ba mu yàgg ak dundam jeex, mu dëkkaale ji ak boroomam. Mu wone ne loolu day lu am solo la, moo tax mu di ci giñ, ndax ni mu toll moom borom bi subhaanahu wa taala moo tax. Moo tax ñiy jàngale dañuy wax ne suñu boroom day subhaanahu wa taala moom sañ naa giñ ci lu ko neex. Moo tax boo demee mu giñ ci jant bi, suñu boroom subhaanahu wa taala giñ na ci yoor yoor, loolu yépp nekk ay temps. Borom bi subhaanahu wa taala giñ na ci fajar, waaye giñ na tey ci temps muy wal asri. Waaye nit nag muy jaam yi moom ci suñ boroom subhaanahu wa taala rek lañ bëgg ñu di ci giñ.
Bëgguñu jaam giñ ci kenn wala lenn kudut boroomam subhaanahu wa taala. Loolu moo tax bi mu ci giñee, lan la doon giñ ci màggaay? Mu ne nit innal insaan la fi xusrin, mi ngi ci perte, mi ngi ci perte. Waaye mu indi ba mu des ñeenti melo yi, ñi nga xam ne melo woo nañ ko, jikko woo nañ ko ci yoon woowu, mooy yoon wi nga xam ne moom la ñuy dox, muy allazina amanu benn, muy allazina amilu saalihaat muy ñaar, muy allazina tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri muy ñeent yooyu. Li taxoon ñu indi loolu mooy ñeent yi, bi ko ñeenteel te mooy dénkante googu nga xam ne borom bi mi ngi ñuy dénk kenn ku nekk ci ñun, muy muñ ba mën a jaamu boroomam subhaanahu wa taala, muñ ba mën a moytandiku yu araam yi, muñ ba li dal ci kawam ci ay nattu ak ay musiba mu mën koo muñ, waaye muñ ba mën a yanu ay lor ak i coona ci ginnaaw bi nga xam ne mi ngi wut loo xam ne amal na ko njariñ ci yoonu yàlla, waaye mën a muñ ba sax ci dara, mën a muñ ba sax ci dara. Noonu it lay dénke muñ ba mën a jëfandikoo ponki jëf yu baax yi, nga mën koo taxawe ba mën koo def. Ndax ku ne xam na ne al a'maal as-saaliha laa yaquumu biha al insaanu maa lam yakun indahu min as-sabri maa yaxmilu bihi ciba muxaalafati ahwaai nafsi wa shahawaatiha. Muñ ba mën a jëfe ponk yi, jëf yu baax yi, mënta am mukk jëf yu baax yooyu lu dul ne nit ki dafa doon koo xam ne day muñ coono yi nga xam ne moo ko ciy fekk, waaye day juuyoog bànneexu bakkanam, day juuyoog yi nga xam ne mooy bànneex yi ci boppam, daal di mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy muñ. Kon bennoo googu ak jàppalante googu moo ñuy dimbali ci ñu mën a dénkante dëgg, moo ñuy dimbali itam ci ñu mën a doon ñoo xam ne ñuy muñ lañu doon. Moo tax suñ boroom subhaanahu wa taala ci suratul anbiya aaya 92 ma nga fay wax naan inna haasihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fa'budun. Booba yàllaa ngi wone xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ne xeet lañu woo xam ne ñu bennoo lañu, ñu bennoo lañu. Kon dañoo war a doon xeet wi bennoo, ndax loolu moo ñu yóbbu ci ñu doon xayra umma, xeet wi gën ci xeet yi. Boo xoolee santaaneem ak waxinam, da ngay gis ne joxoñ bi mu joxoñ joxoñ bu rëy la, waaye mooy rek yéen xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk leen benn. Li ma leen sant nag mooy man maay yàlla, déggal leen ma. Loolu mooy nekk leen benn te jéem maa mën a jaamu. Moo tax boo demee ci suratu Ali Imran aaya 103, wax ju siiw muy wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Mooy leen jàpp leen yéen ñëpp, ñëpp jàpp leen. Loolu li muy tegtale mooy nekk leen benn, yéen ñëpp jàpp leen ci lan? Ci xablillah, muy buumu yàlla gi, yéen ñëpp mooy leen ci rikkuwaay rikkuwaay, bu leen tàqali ko, jàpp leen ci, mooy leen ci bu dëgër, nekk leen benn, waaye góorgóorlu leen ba bu leen tàqali ko. Mbokk yi, bu kenn wax luy tàqale jullit ñi, bu kenn jëf luy tàqale jullit ñi, bu dee ci mbokk gi bu kenn wax luy tàqale mbokk gi, bu dee ci barabu liggéeyukaay bi bu kenn wax luy tàqale liggéeykat yi, waaye nañuy wax, nañuy bennoo, nañuy ngoy ci li nga xamante ne lenn képp la, muy buumu yàlla gi. Boroom xam-xam yi ne mooy sharia, mooy alquran, mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Moo tax aaya jooju mu ne fàttaliku leen ne tàqalikoo yóbbu woon leen ci ngeen di bëgg a alku, ngeen mel ne koo xam ne dangeen a toog ci pindub teen boo xam ne teenub sawara la, waaye borom bi ñëw yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaarale ci moom diine lislaam, alxuraan aku dégginam, loolu ñëw sowe leen, xett li leen ba moo tax daanu leen ca kàmbug sawara ga. Ndekete tàqalikoo day tax ay jëf neen, tàqalikoo gënalut yàlla. Moo tax sama juumut boo demee ci suratul an'am, borom baa ngay wax naan inna alladhina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila allahi thumma yunabbi'uhum bima kaanu yaf'aluun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñii dey nekkuñu ci tus, ñu alku lañ. Nga ne mooy ñan? Mu ne gaa ñi nga xam ne dañoo taqale koo, dañoo taqale seen diine, dañoo taqale seen diine, mooy taqalikoo ci wàllu diine, ci ponk yi, ci yi nga xam ne dañ cee war a bennoo, ci yi nga war a xam ne ay yëg-yëg lay doon. Léeg-léeg bokkuñu association tax ñu doon ay jullit yoo xam ne dañoo bëgg a tàqalikoo. Xëy na ñëpp mënuñoo ànd, bu dee association organisation rek la ngir mu jag, kenn ku ne ak nam koy gisee. Waaye nag nañ des dooni jullit te yëg ne ñun ñëpp ci benn tool lañ nekk. Tool bi mooy toolub lislaam, tool bi mooy toolub lislaam. Léeg-léeg ñi koy misaal ne tarixa yi, association yi ak yu man ci doon ci yooyu mën naa doon ay couleur ci biir tool bi, mën naa doon ay couleur. Couleur yi moom bu nekkee benn, ñiy defar décor wala ñuy dessiner duñ ko defee noonu, dañuy def ay couleur yu wuute, couleur yi mën a ànd. Waaye nag benn jubluwaay mooy seen jubluwaay ñoom ñëpp, mooy rafetal tool bi, mooy rafetal tool bi. Moo tax ñiy woote conférence, ñii ne ñun dañuy bàyyi ba guddi ñi woote ko, ci misaal mu nekk gàmm. Waaw, ñii defe ko nii, ñii defe ko nii, waaye lépp nekk ay jullit, tàqalikoo amagut. Fi tàqalikoo di amee nag mooy ki jàkkaarloog moroomam ci ñaar ñooñu ne ko yow nekkoo ci dara, ba koo génnee ci diine ji, wala koo xam ne daa génnee boppam ci jëf ya muy jëf, ndax jëf ya dëppoowut ak njàngalem lislaam. Bu boobaa bëgg a booloo it du tax ñu bëgg koo wax ne ko ñun ñëpp a bokk nekk. Inna allazina farraqu diinahum wa kaanu shiya'an lasta minhum fi shay'in. Ñi nga xam ne dañoo taqale seen diine, doon ñoo xam ne dañuy parparloo, doon ñoo xam ne dañuy parparloo, doon ñoo xam ne ku ne nga beru ca ab ruqam, jàpp ne yi fi boppam la yor, looloo wér. Nee na ñooñu nekkuñ ci dara, beru gi gënalut lislaam, waaye gënalut njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na alaykum jami'an bi taati wal jamaati fa innaha xablullahi alladi amara bi. Nee na maa ngi leen di dénk yéen ñépp ci topp yàlla, maa ngi leen di dénk yéen ñépp ngeen tënku ci mbooloo mi. Fedd géew baaxut, tënku ci mbooloo mi, dégg ndigal tey jàppalante. Nee na loolu mooy buumug yàlla gu dëgër gi. Nee na loolu mooy buumug yàlla gu dëgër gi. Beneen xadis boo xam ne imaam Muslim indi na ko ca téeréem ba, saxaaba bu ñuy wax Abi Hurayrata radiyallahu anhu nettali ko, jële ko ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha yarda lakum thalaasan wa yakrahu lakum thalaasan fa yarda lakum an tacbuduuhu wala tushriku bihi shay'an wa an tactasimuu bi xablillahi jamiican wala tafarraqu wa yakrahu lakum qiila wa qaala wa kathrata su'aali.
Wa idaata al maali. Xadis bi day xadis bu am solo la. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu boroom day gërëm na ci yéen ñett, ñett ngi nii yoo xam ne ñett yu ko neex la. Ab jullit nag buñ ko waxee loolu day defarwaat ne ñett yooyu lan la ndax ma nekk ca. Suñ boroom ñett ngi nii yoo xam ne it ñett yu mu bañ la, yu mu bañ la, wa yakrah, ñett yu ko soof, ñett yu ko saf ak ñett yu ko safadi. Mu ne fa yarda lakum an taabuduhu wala tushriku bihi shay'an. Gërëm na ci yéen ngeen jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara. Jaamu yàlla bañ a bokkaale ak, bañ koo bokkaale ak kenn, bañ koo bokkaale ak dara. Lool day ku ko def am ngërëmul yàlla. Mooy fondement bi nag, mooy fondement bi. Gis nga lépp lu nit di def ñi koy tudde ak mbaax, dafa bokk ci li tax ñu nangul ko jëfam jooja, mooy mu doon koo xam ne dafay wéetal yàlla te bañ koo bokkaale ak kenn. Loolu mooy fondement bi. Waaw, fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan. Yàlla fu mu waxe jëf da cay teg jëf ju sell, jëf ju baax. Man amila saalihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min la ca teg. Ku jëf-jëf ju baax, moo xam muy góor wala muy jigéen, benn charte la ci teg mooy te fekk mu doon ku gëm. Gëm mooy mu jaamu yàlla di ko wéetal te du ko bokkaale kenn. Moo tax ndeysaan léeg-léeg nga am ku baax ci li ñu tudde baax, mooy du la faussé rendez-vous, li mu am ci alal mi ngi ciy jàppale nit ñi, rafet ab jëflante. Àdduna moom dana ci fayeeku, àdduna dana ci fayeeku ci waxin. Mooy luwaay yi nga xam ne mooy luwaay nature bi dana ko yóbbee ñi muy jëflanteel fonk ko, respecté ko, te loolu itam mën na cee am résultat, am ci dund gu ñoŋ. Waaye ëllëg yowmal xiyaam nag liñ gëm te alxuraan jàngale loolu, léeg-léeg ñun ñu dugal suñuy sentiment ba ëpp yàlla, ba bëgg a ëpp yàlla yërmande, mooy ki bëgg a fayeeku day jëf-jëf ju baax ba noppi bañ a bokkaale boroomam subhaanahu wa taala dara. Yal nañ ci yàlla musal. Mu ne moo tax suñ boroom bëgg na ci yéen ngeen koy jaamu te bañ koo bokkaale. Bi ko ñaareel te taxoon ma indi xadis bi, mu ne bëgg na ci yéen itam an taxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Bëgg na ngeen ngoy ci buumu yàlla gi yéen ñépp te bañ a tàqalikoo, mooy ñu nekk benn. Waay waay, yal nañu suñu boroom dimbali bañ mën a nekk benn, bëggante. Nga xam ne koo gis bu ngeen bokkee tariqa nga bëgg ko, bu ngeen ko bokkut nga bëgg ko, ndax dangay xam ne ab jullit la te yéen a bokk doon jullit gi. Te sa kuréel gi nga nekk nag, kuréel gu mën di doon ci yi ne ci réew mi wala kuréel ya nekk bitim réew, ñoom dong mënuñoo fees àjjana. Bu ñu fa duggoon àjjana dana des place yu bari, desu mbooy. Kon borom bi subxanahu wa taala moom te mooy àtte, àtte loo wut nit ñi. Daa bëgg ñu bëggante, daa bëgg ñu nekk benn, daa bëgg ñuy jàppalante, ndax loolu mooy tax luñ sumb daan ko. Te loolu mooy joxoñ bu rëy bi nga xam ne moom la joxoñ te du dañ di ko joxoñ mukk. Mu ne bi ko ñetteel nag, wala boobu mooy bi ko ñetteel, lim sib nag te bañ ko, lim sib te bañ ko mooy sib na, bañ na lool li nga xam ne mooy xiila waxaal, nettali, nettali bu bari, maanaam di wax lu la leerut. Nee nañu, gaa yi nee nañu, dégg naa, xiila waxaala rek nettali. Léegi moo am na ñoo xamante ne seen liggéey mooy nettali. Nettali boobu nga xam ne moo bon, bu fekkonte ne tey kii tas xibaar la nga xam ne day joxe ay information yu am njariñ, daa dugg ci cadre boo xam ne cadre bu dagan la, loolu mënoon nañ koo yaatal lool. Du tudd ci li nga xam ne dañuy wax ne fen mooy koo xam ne loo dégg nettali ko, déedéet. Xiila waxaal mooy wax ju la amalul benn njariñ, wax joo xam ne saw yoon nekku ci, léeg-léeg mu nekk feeñal ayib bi nit ba noppi doon lu koy gaañ. Nee na loolu day borom bi subxanahu wa taala bañ na ko, te loolu daa bokk ci li yàq bennoo gi. Tax na fi mu ne am na ñoo xam ne problème yi mu am, yi ñu am bam na da yàq seenu dund, Bu doon ba nit ñi di waxtaan ñu am ku ñu waxal ñaari baat daal di fàtte problème yépp, waaye léegi amatoo koo waxal. Nee na bañ na itam bari bari ab laaj, wa kasrata su'aali, bari ab laaj. Waaw, am na ñoo xam ne dara day leer ba noppi ñu koy laajaat ba mu far lëndëm. Waaw, bari ab laaj bu dee ay masala boo ko yaatalee mooy bari ab laaj ba ci alal, di laaj te loriwoo, di laaj te loruwoo. Loolu beneen xadis koy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ca lu bari. Waaye bi ko ñetteel ci yim bañ mooy koo xam ne day sànq alalam, maanaam day yàq alalam, day yàq alal. Fi mu ne alal jullit àdduna bi ñëpp ko moom, nit ñëpp ko moom, kenn kenn moomu ko yow dong. Moo tax sa 10 000 francs bi nga xam ne dangaa jàpp ne yow yaa ko moom, ne lu ma neex sañ naa ko cee def, boo taxawoon publiquement kos almet taal ko, dañ laa war a jàpp. Boo ko xotti woon sànni, dañ laa war a jàpp. Ndax lan? Ñëpp ko moom, daa nekk ci say loxo. Ci kanam tuut da nga ciy jënd dara, kooku am lu nekkoon ci loxoom mu jox la ko, moom itam mu jënd ci dara, kooku jóge ci moom dem ci loxoy keneen, ñi koy weccax ndiku, ñi koy weccax ndiku. Moo tax bu duggee ci sa loxo santal yàlla. Ab jullit yëg-yëg bi muy am tey mooy bu jotoon xéewal gu dugg ci loxoom di ab salaire wala loo xam ne yàlla da koo wërsëgale, day sant yàlla. Waaw, ñu baax ñi noonu lañ meloon ba bu ñu laan lekk dañuy wormaal lekk gi, cettt dañ koy wormaal, fonk ko, sant yàlla ci xéewal gi mu leen defal bañ am tey jii lu ñu xéewloo, am wérug man koo tibb di ko sex, man koo sàqami mu jàll. Ñaan yàlla léeg-léeg mu reesal ko, la ca soxla yaram wi dem ca, la ca des nga dem ca fam war a dem mu dem fa, ngeen baal ma. Yëg-yëg boobu lañ ci daan am ba lekk gi nekk ak jaamu yàlla ci ñoom. Temps biñ am noonu lañ ciy sant yàlla ba nga xamante ne dañ koy fonk ba duñ ko bàyyi mu jàll te defuñ ci ak jaamu yàlla, waaye duñ ko caaxaane ndax am nañu ko amut, ndax ñu am nañu ko amut. Démb bi ñuy waaj a dog rek am na mbokk may woo téléphone nekk ci benn prison, ci prison yi réew mi, ne ma oustaz yokkal ñu ñaan, def naa ci biir kaso bi fi mu ne nangami at, ñoo ngi nii di waaj a ndogu. Xam naa mi ngi may dégg ndeysaan, ndax nee na Almisbaax ci émission yi muy déglu la bokk. Mbokk yi, xam ngeen ne loolu lu daw yaram la, lu daw yaram la, ndax li nga xamante ne mooy temps ak jot, ak jot am sa soxla rek bëgg a dem ci bitig ba génn waaxu dem, soxla barab sàngam rek sol saw dàll waaxu dem, loolu kenn xamul njëg gi ni mu toll. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci xat-xat yooyu ñoo gën a xam solo si ci ñun ñi ko xam, ndax léeg-léeg ñun ñuy dox te jëmuñu fenn, wala léeg-léeg ñu war a doxi lu ñu amal njariñ toog sàggane ko ba duñ ko dox. Mook ak wérayam, ñi xam njariñul wér dëgg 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 mooy ñi nga xam ne dañoo wéradi. Waaw, ñi nga xam ne dañoo wéradi ñoo xam njariñul wér, nga xam ne mënatut a wàcc escalier yi, mënatut a defal boppam dara. Yow nga war a mën a defal sa bopp ba defal ñenn ñi, toog di sànq sa temps boobu, bis dana ñëw nga rëccu ko. Moo tax muy bañ li nga xam ne mooy yàq alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innal mu'mina lil mu'mini kal bunyaani yasuddu baaduhum baada. Nee na jullit ak moroom ja dañoo war a mel ne ab tabax. Mbokk yi, jullit ak moroom ja, ñun ñaar, yow mi may déglu wala ñun sénégalais yépp te dooni jullit, alayhi salaatu wasalaam nee na dañoo war a mel ne benn bâtiment, benn tabax. Dañoo war a suudewu, kenn ku nekk jàpp ci moroomam di jàppale moroomam, waaye waruñoo soree. Yaakaar naa bu ñu boole woon suudewu joxante loxo daal di mën a am njariñ, amal njariñ suñ bopp, waaye amal njariñ suñu mbokk. Kenn ku nekk am lum njariñ moroomam. Buñ tàqalikoo nag am na loo xam ne moo la teree nelaw, am na ku ko yor te soxlawu ko, waaye tàqalikoo gee tax doo ci jot, moom it du jot ci yow, te ku ne soxla nga sa moroom. Àdduna dañuy soxlante. Kiñ toog ci buntu biroom di ko xaar, ñépp di ko xaar te nanguwut a recevoir kenn, wala ñu ne dafa xat, dafa naqaree jot téléphone. Boo demee am na koo xam ne moo ko tee nelaw, ca kooka rek la bëgg a jot, ca kooka la bëgg a jot. Bu mu xëyee ba léegi ma ngi koy woo, wala nee na fii wa jot ci kooku. Kon dañuy jàppalante. Kooka ka muy yóotu bu wàccee ba mu jot ko, yow mi koy yóotu mu wàcc ba nga jot ko, kenn ku nekk jàppale moroomam ci ay yitteem. Bu ko defee aajo yi faju, dund gi nekk dund goo xam ne dund gu ñoŋ la.
Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba, yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu dellu siwaat ci tomb waxtaan woowu nga xam ne ci lañ nekk. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu defal ñu tawfiix, jéggalu ko itam, ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye ci fanaan mi, di ko masawu itam coona, di ko ñaanal kooru jàmm. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.